Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek musiba naaru laay bi nga xamante ne si ni nag am na fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Lu fi am, benn waay moo fi rey moroomu waayam foofee ca marché central bu Thiès. Gaay yi naan ca Petersen bala côté ba ñuy jaaye yére yi, fa la yëf yi amee. Am jàppal bàyyil, njoola sol samay dàll, njool sumil samay dàll, njool daal di jël li nga xamante ne si mooy aw saaga, daal di koy dagg jëmale ko sa Saxiir. Saxiir daal di fayu ne ko sama nday bu ko saaga. Njool daal di yëkkati paaka bi, daal di koy jam. Yëf yi nii la demee, musiba nag naaru laay. Autorité locale yi ñëpp teewee ko, waa marché bi ñëpp traumatisé wu, ñëpp ay dar seen loxo ci seenu gémmiñ, ñu jooy ba dagg. Commerçant yi nekk foofu traumatisé wu, dret jay sar laata ñoo ñëw sax nag di ko jël. Nooyi ga arrêté na moom Saxiir, mu wuy ji boromam. Mu nekkoon ab xale bu tuut doon daan dooleem foofu ca marché central bu Thiès, ca bori Petersen ba di côté ba ñuy jaayee dàll yàq yére yàq bijou ya. Ca noonu it kaka fatit ne nañu ca côté boobee rek la nekkoon, waaye daal daa menoon ni ku xawoon a doppooral rek, ndax it ku wax daal mu saaga la. Mu ni ko nag sa yooyee nga nekk man nekkuma ci, sa nday kenn du ko saaga. Loolee moo daal di wundu, mu daal di koy faat moom mee di Saxiir, mu ñàkk bakkanam. Coow la nag nee na kur waaji teg nañu ko loxo, ñu ngay xaarandi rek fu l'enquête bi nag di mujj. Bu l'enquête tolee ndox ci bat rek daañu ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Marché ba tàng jër, ndax it benn sans ray ga ñëpp nga yuuxu, waaye déguerpissement ba ñuy dégager di raxas marché ba, raxas ba mu set wicc ci foo tolluy seen la nga xamante ne si rek mooy ca bopp koñ yi. Yëf yi daal nekk lu neex askan, waaye lu nakari jaaykat yi ñuy ñaxtu rek. Ñu ni marché poisson ba ne ca jasap pare na, nañu jël seen ay bagage, ñoom ñay jaay jën te dem wuutu ji foofee noonu toog fa ñuy jaay légume dugg ci biir marché bi. Bu ko defee tali bi ñii di piéton yi, passage piéton bi ñu mën caa jaar, tali bi ñii di oto yi mën caa daal di jaar, waaye nag lal ba lal ca digg tali wa kenn mënu caa daal di jaar, dafay daal di dakk. Population ba naan yëf yi daal bu amee suivi rek daal di neex. Marché baa nga set, da ngay talal ba caaka njaay, doo daal di gis ku la ni yaa jéggi sama njaay wala nangam ak sangam. Loo soxla rek dugg ci biir. Circulation ba yiti daal di gën a fluide lool na mu doon xatee foofee nga xamante ni si rek mooy ca marché Sam wàññeeku bu baax a baax. Askan wi nag ñëpp di ko rafetlu, di ko kontaanlu. Naam jaaykat ya nag ñu nga koy ñaawlu, waaye yitit di ñaawlu deewu kii nga xamante ni si rek mooy Saxiir, doon xale bu tuut. Ñoom ñëpp rek seeni kàddu nekk benn: xale bu yaru la woon, xale bu baax la woon, xale bu nangoo liggéey la woon. Rey nañu borom jom, rey nañu borom fulla, rey nañu borom fayda ci lu ñàkk fayda sax nag moo tax ñu rey ko ci ay dàll yu mu sol ak simmi. Jarul woon a saaga maana ba tax na nag it ñetti jam-jam daal gis nañ ni ko moom la ko daddee jam ca abdomen ba yëf yi nag daddee wundo hémorragie ba moom moomee mu ñàkk bakkanam. Lu ci am rek ci wàllum autopsie, ci wàllum justice, daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Ñu dem ba fële ca Médina, foofee rek ca Dakar, ab ressortissante togolaise di ab togolaise bu ñëwoon ci réew mi daal di pendre boppam foofee ca foyer Rose Virginie. Nee nañ daal ab xale bu góor moo daal di tuuteete mu ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu doon waaj a suicidé wu foofee ca unité parcelle des 15 wala bokk unité 15 des Parcelles Assainies. Nee nañ nag drame boobee nag mujj na dem ba ca maison des sœurs foyer Rose Virginie bu nekk foofee ca Mérina, daal di fay dappa benn ressortissante togolaise. Moom moomee dafa xaru. Awaya la ñu ko doon wax, Awaya Émilie Akoli, juddu nag 86 foofee ca Lomé, Togo. Nañu ko fekk mu ñàkk bakkanam par pendaison, moo daal di jël ab fulaar daal di pendre boppam. Moom nag nee nañu ca démb sa la doon ñëw, lay dooraa ñëw foofee ca centre d'accueil ba ci recommandation ab assistante sociale bu nekk hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. Ginnaaw nag ba nga xamante ne si hospitalisé woon na fa lu yàgg, daal di génn nag, amul woon famille, amul woon moyen pour nekk fii, ñu daal di koy yebal foofee nag. Ba mu ñëwee, sœur Mbay daal di koy jël, di ab gestionnaire ci foyer ba, accepté ko, héberger ko gracieusement. Waaye daal xam naa ni mu xool daal dund gi sof ko lool, mu ni daal aw ma fi mbokk, aw ma fi koppar, nekk ci li nga xamante ni si rek mooy foyer bi jëmul kër, ba tax na nag dafa daal di xaru. Ñoom dañu yeewu daal di fekk nag mu xaru, yëf yi mitti leen, yëf yi touché leen loolu nag. Ca noonee rek la ñu daal di dem, daal di woo autorité locale yi. Ñooñee ba ñu ñëwee ubbi l'enquête la ñu daal di def ngir nag daal di gën a mën a leeral yëf yi, daal di gën a mën a saytu mbir yi, gën a mën a daal di leeral rek yëf yi ci nan la demee. Ci ren rek la daal di tënku moom Awa yaa ba daal di ñàkk bakkanam. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay Mbir borom rang muy gaaw ñu teg ko loxo, moom Samba Ka ak bandam, maanaam nag njaay njaga ñaaleem yamu yàndal, ñoom ñëpp teg nañu leen loxo. Ñu ni nag fin de cavale ca cerveau des braquages boobee nga xamante ni si moo doon am fii ci Thiès, maanaam daal yooyee braquage doon am fii ci Thiès, yu ci ëpp moom moomee borom rang muy gaaw loxoom seetu ca. Jamono ji nag teg nañu ko loxo. Police moo daal di teg loxo ab groupe de malfaiteurs, defkati ñaawteef yu lëkkaloo di ko daal di def. Ñoom ñooñee nag ka leen doon jiite ndeke yoo mooy Samba Ka moom di alias rang muy gaaw, moom nga xamante ne si nag jàpp nañ ko fi yàggul dara, moom la ñu jàppaat foofee. Ndeke daal braquage ya nga xamante ne si nag am na foofee ca Elton Thiès ak ca restaurant Yayawa. Ginnaaw information yi nga xamante ne si jot nañu ko, ndeke ñoom ñooñee nag ñoo daal di nekk ci kaw. Mu nekk nag ab tiktoker bu xawoon siiwa ci réew mi rek. Moom moomee nag yàggul dara rek jàppoon nañu ko fi ci wàllum càcc, mu tourné di waxaat ay injure doon ko jëmale ci kii di président Ousmane Sonko, ba taxit ñu tegaatoon ko loxo. Mais jamono ji nag jàppaat nañ ko pour braquage yi nga xamante ne si ni nag ñaar amoon na fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gar. Moom ak gangam daal la ñu jàppandoo, ndeke moom daal moo daal di jiite li nga xamante ni si rek mooy gang bi. Jamono ji nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir. Cité Halia la ñu daal di jàppe ay homosexuel, mënees nañu ko daal di wax ne nañ daal ay homosexuel yoo xamante ne si ni nag di borom ñaari tuur yi, 18 jàpp 36 ans la ñu am. Ñoom ñooñe daal boo ca xoolee am na commerçant, am na étudiant, am na conducteur de moto Jakarta, am na mécanicien, am na tailleur, am na artiste, am na danseur, am na footballeur. Ñoom ñooñe ñëpp nag ay borom ñaari tuur lañu lëkkaloo woon ca appartement bu nekk foofu ca cité Kalia, nekk daal di def naka sudul noonu. 16 personnes teg nañu leen fa loxo. Ñoom ñooñee nag ñu toll ci 18 ba 36 ans, bokk ci ay métiers yu bare bari. Perquisition ba ñu def, maanaam nag dugg ba ñu fa daal di dugg, am na daal lu bari lu nga xamante ne si nag gis nañu ko fa, découvrir nañu ko ci ay préservatif, ci ay lubrifiant, ci ay huile de corps ak ay parfum intime yu nga xamante ne si jot nañu ko daal di utiliser, ak ay préservatif yoo xamante ne si dañ koy utiliser ba mu usé, ñu daal di koy sànni ci toilette yi. Loolu yëpp am na fa. Lépp 16 ñu daal di fay daje di lëkkaloo nu mu leen neexee, di sànni tànk ca nu mu leen neexee. Ñu bett leen nag en flagrant délit. Nee nañ nag ñañu ca placé en garde à vue ci wàllum enquête pour acte contre nature, rassemblement indécent, conformément aux dispositions du code pénal sénégalais. L'enquête se poursuit. Jamono ji mu ngay wëyandi bu ndox tolle ci baat daañu xam ñooñee ndax nag ñaax yi la ñu war a borom ñaari tur képp lañu lan moo wundu ñuy daje foofu, daañu ko waxtaanee walam déet. Lu ci am rek dañu ci ñëwaat ci ay mbir. Lu ci am daal, ñoom ñooñee nag 16 doomi aadama teg nañ leen ci loxo, placé leen en garde à vue pour acte contre nature, ndax dañ leen a bett ñuy sëye ginnaaw. Lu ci am it daañu ci ñëw rek ci ay mbiraat yu gën a leer. Coowal cunette gile ci réew mi jooba jonge ñuy escroquer di nax doomi aadama yi, teg nañ fa loxo 13 personnes fële ca Zac Mbao. Waaw, askan was ñi nga xamante ne si nag ñooy wàllum gouvernement bi daal di nañu réagir. Ab coup de filet daal la ñu jot bu nga xamante ne si ni nag moo wundu ñu teg loxo 13 interpellation foofee ca Zac Mbao. Coowal escroquerie ci système CUNET bi, nee nañ nag 13 individus yooyu ñu daal di teg loxo, service du commissariat arrondissement bu Zac Mbao ñoo ko daal di def ci wàllu affaire boo xamante ne si ni nag coowal escroquerie la, ndax ay personnes yoo xamante ne si nag dañoo déclaré que ni nag ñoom ñoo ñee ci structure bi la ñu bokk, muy CUNET bi. Nee nañ opération boobee mu ko daal di déclenché ca plainte victime. Victime bi nag moom moomee dañu ko daal di nax. La tax nag ñu daal di koy nax, dañu ko ni nag il faut nga verser ab somme bu 450 000 francs. Bi ñu ko nag daal di verser ab somme bu mat 450 000 francs, ñooñee bëgg ni tir rek moom di jaaye ma moo topp yëf yi ba mujj gi nag yëf yi daal di mujjee ci ay plainte. Ba tax na it moom moomee bi mu plainte sax nag teg nañ loxo 13 personnes yoo xamante ne si ñu nga ca Zac Mbao, CUNET bi nekk foofee di accueillir doomi aadama yi di leen nax ci lu dul dëgg benn yoon. Lu ci amit daañu ci ñëwaat, ndax nag CUNET yi am na ci région askan wi yëpp. Ba tax na nag ka juddu woon fële di nouveau né ba ñàkkoon bakkanam ca Diourbel, corps ba exhumé nañu ko, maanaam nag dañu ko inhumé woon, dencoon nañ ko pare, jamono ji exhumé nañu ko, sulliwaat ko, fas yéene def li nga xamante ne si mooy autopsie. Procureur moo ko daal di joxe cëk ndigalam la ñu koy daddee defee. Coow loolee nga xam ne yaay ja moo tuddoon Astu Njaay, moom moomee accouché woon ca kanamal district sanitaire ba nekk foofee ca Diourbel. Ginnaaw daal ba mu ne ñooñu dañ ñu ko amuñu place ba mu ñàkk lii di bébé wam, nee nañ nag yëf yi am na tournure bu bees, ndax procureur de la République daal de grande instance bu Diourbel moo daal di ne nag nañ ko exhumer corps bi, enfin ñu daal di permettre ab autopsie boo xamante ne si ni nag prévoir nañu ko. Ci noonee nag daal la ñu commencé nag di mener li nga xamante ne si daal mooy seen investigation. Sage-femme ba it ca lañ ca wax mooy que ni nag ñoom ñooñee teg nañu ko loxo, waaye it dañu ko daal di suspendre daal le temps que nag Enquête bi di daal di continuer di dem, ndax ñoom daal la ñu teg ci loxo askan wi mooy que ni nag ñoom ñooñee bañuñu ko woon a jël benn yoon, dañu ko woon bébé bi mënul juddoo fii parce que nag sous couveuse la war a dugg, mu ñëw ñu daal di koy delloo ci biti la daal di amee doom bala ñu koy jël di ko récupérer ngir mu amal ay soins. Fekk na nag ñàkk na bakkanam. Coow la nag moo ni loolee moo ni cour déguerpissement ba du ca Thiès kaay rek, benn dëkk ñaari gaar, fépp la rek daanaka coow wala yëkkati ci marché yeeg yëkkati ci mbedd yi fële rek ca la nga xamante ne si mooy corniche ba raxas nañ ko ba mu set, doota fa gis dara lu nga xamante ne si cantine la rek wala dara. Ñi ñi nag dañu mitigé, ñi d'accord nañ que ni nag pour développer akum réew noonu nga mën a daddee jaax, ñeneen ñi nag jàpp ne que ni daal day créer plus de chômage. Loolu rek moo daal di yëngal toile bi. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm parce que maa ngi ci jàmm ci lu ngeen ne. Waa mbokk internet yi, yéen waaru leen six xale yu góor yi ñu jàpp ñuy def naka sudul noonu, di ay bàyyi jàmbur ak i jëkkëri jàmbur, ay tailleur, ay footballeur, ay dawalkatu Jakarta, ay menuisier métallique, commerçant am na ca. Ah, lu ngeen xalaat rek ci métier, lu ngeen xalaat ci corps ci métier rek am na ci. Wax naa mécanicien, nee nañ sax du 16, 17 personnes lañ, 17 individus. Cité xale yàlla lañ leen jàppe. Nee nañu que ca gën a ndaw 18 ans la am, que ca gën a mag 36 ans. Mais ki am 18 ans, à quel moment il s'est dit que man en fait je sais pas, yëguma sama bopp ak jigéen, xaaral ma dem tester fële? Parce que en général ñoom dañu leen doon yàq, vous comprenez? Dañu leen di par exemple tëddee ci seen enfance, ay góor tëddee leen, violer leen, ñu dem ba ragal jigéen. Loolu mën na ci ne ñu dem ba jàpp ne du ñu assuré yooyu yëpp, xam nga mën na si nekk ndeysaan ba affaire bi indil la, jural la lii nii yëpp. Man depuis yu ma gis en général lu ci ëpp ñi ma lire seen histoire boog noonu la daan demee. En tout cas yal nañ Yàlla dolli sutura, en tout cas yal nañ Yàlla sàmm. Te daf ci am ñoo xamante ne si ni nag lii lañ à la fois dañuy yor jabar yor doom pour mën a masqué wu, mën a nëbbatu ci kanamal société bi, nekk ci liñ nekk ci suuf. Xam nga ku fi yor jabaram yor ay doom doo dute ci loolu en général, alors que c'est pas ça. Góor ñi dañuy am nañu baree bari ci réew mi ñu yaakaar ne que góor bu amul doom wala góor bu amul jabar kooku mooy nekk homosexuel, que góor bu am ay doom mënul nekk homosexuel, alors que c'est pas ça. Stérile, stérile, impuissant ak homosexuel, c'est diamétralement opposé. Il y a des différences, am na ay différences yu nganda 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 sax. Nit ki mën a nekk homosexuel te stérilul, impuissant wul, n'est-ce pas? En tout cas daal c'est bizarre, c'est bizarre, c'est bizarre. Man daal xeet gi c'est bizarre. Yal nañ Yàlla dolli sàmm, yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla sàmm bi gàccax ñu jàpp la en flagrant délit nag surtout. Te dégg naa am na xale bu jigéen bu am 22 ans bu fa nekkoon, juddoo Kaolack. Moom lu mu doon def ci voilà 16 góor lañu ak benn xale bu jigéen boobu, moom mu Kaolack la juddoo. Mais je sais pas ce qu'elle faisait là-bas, lan moo nekkoon rôle, d'autant plus que soxla wuñu ko ñi ay voilà borom ñaari tur yi lañ, seen yaay moroom la ñu soxla. Mais bon, peut-être aussi ñàkkul ni am nañu ci nekk voilà xaw ma bisexuel, xaw ma nu ñu koy expliquer noonu. En tout cas c'est bizarre, c'est compliqué, c'est sale, voilà daal. Yal nañ Yàlla dolli sutura, teg loxo suñu njaboot gi te sàmm ko te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, yoonu njub daal. Yàlla nañ ci Yàlla teg vraiment, parce que lii c'est pas reconnu. Amul benn religion buy pratiquant bu ñuy pratiquer boo xamante ni c'est rek accepté na lii. Mariage époux épouse la ñuy wax, mari femme, mësuñu dégg époux époux, femme femme. Non, c'est des actes contre nature yoo xamante ne si mooy loolu daal. Jugé wuñu leen nag, mais daal vraiment bu ñu mënoon a dem ba ay pays yoo xamante ne si nii accepté nañu ko ñu di ko fa defee te jéggal ñu ci seen yu salte yi ñuy def ci suñu réew mi, dina gën vraiment. Ku ci nekk nag, chacun porte sa croix. Li may wax rek, ku ci nekk rek say ay mbiri bopp war na laa war a mën a doy. Ku ci nekk rek li ngay def yaa ko xam. Ku ci ne am nga côté boo xam ne si ni côté bu yiis la ci yow, kon doo toog di juger kenn sincèrement, n'est-ce pas? Moo tax nag chacun porte sa croix, mais bu ngeen mënoon éviter di ñu pervertiral xale yi, di yàq xale yi, di leen détourner ci seeni ay objectifs ak ci seeni ay yoon, vraiment dina baax. Parce que nag ay xale yu tuuti nga leen di jàpp, ku am 18 ans nga ne ko voilà homosexuel la, fexe na ba nekk fi borom ñaari tur, voilà daal mooy loolu quand même. En tout cas doy na waar, doy na waar de. Yal nañ Yàlla sàmm, yal nañ Yàlla suturaal.
Yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla sàmm, parce que man instant yi dama tiit, dama choqué, parce que man yi ngay gis nii daawoo ko gis ci àdduna bi. En fait yi ngay gis nii ay actes yoo xamante ne si voilà, c'est ça la daawoo ko dégg, daawoo ko gis, wala boog boo gisee tey bala nga ko gisati Yàlla xamee jamono ji rey na ko, escroqué na ko, ah, violé na ko, excusez-moi, wala borom ñaari tur. Doy na waar de. Xoolal daam bi jóge woon fii nii Sénégal, ndeysaan, jëkkër ji takk ko, fexe ba yóbbu ko Europe, mu dem ba Europe gis ni que en fait jëkkër ji homosexuel la. Nee na moom li ko jaaxal mooy jabaru patron bi, wala boog patron jëkkër ji góor la, ndeke da doon tëdd ak jëkkër ji góor, muy ñaari góor yu doon tëddante. Léegi jabaru patron bi di fiiri jëkkër ji ak jëkkëram, moom di fiiri jëkkëram ak patron bi. Affaire bi choqué ko, mu ne ko: "Yow nan nga mën a fiiree ñaari góor? Xanaa duñ ay xarit?" Donc mu ne ko: "Yow moom dof nga, yow xanaa xam nga yëgoo li sa jëkkër nekkee." Kooku moo ko wax en fait ni ko moom jëkkëram góor jigéen la. Mu yanu ay loxom yuuxu, mu leen: "Man kii jullite laa ko xamee, nekk ci yoonu njub, kii boo ma waxee loolu ma weddi ko." Nekke daal moom day jékki-jékki naan damay dem séminaire, damay dugg fii, damay génn fii. Ndekki yoo demul séminaire, demul fenn, patron ba lay àndal, muy ñaari góor ñu nekk ca la leen neex tam wacc jabar. Ah, yal nañu Yàlla musal ci xeetu vice. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ah, ku ci nekk ci turam ak santam, ziar naa leen bu baax a baax. Temps bi moo ñu xoj, moo tax mënuma leen a lim, mais ziar naa leen, màggal leen bu baax a baax. Ay ca ñu yendu jàmm.